Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, yéen a ngi ànd ak Maoul Hayaat Communication ci bésu cant fii fi ci sës ci njiitalu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Dibeer 14 ci weeru ut ci atum 2011, di 13 ci weeru koor ci atum 1432 ci gannaaw gàddaay gi, ci njiitalu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, góor, jigéen, mag ak ndaw ci ay jullit bokk nañu daje fii fi ci sës ci bésu sant.
La ilaha illallah, la ilaha.
Mbooloo yi aju ci sëriñ bi yépp te nekk ci réew mi bokk nañu daje ci bés bi, ànd ak seeni ay waajur, seeni ay mbokk, seeni ay xarit ak seeni ay am di jàmm.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Bésu cant gi kon màggal nañ ko ci njàngum alxuraanul karim, ci njàngum xasida ak ci def ay waxtaan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, kon ñu ànd ak yéen dégtal leen waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Adnaan Baabu def na ko ci bésu cant gi.
Te jamono jooju tamit nee nañ tamit lañ ci daan jëf ba ñu doon dund day tàmbale waat di dikkaat si ñoom ba ñu tàmbalee dund nekk xale bu ndaw ba keroog ñuy toll foofu. Lépp lu ñu dundoon dañ koy gisaat mu leer si ñoom, mel ni ñu koy jëfaat, waaye du ñu yem rek ci di ko gisaat, waaye nañ dañ si am yëg-yëg ba nga xamante ne ñoom sax bañ ko daan dund amuñu ko woon. Ndax fii ci àdduna mën nga jëf amaana lu baax wala boog nga jëf safaan, waaye amaana doo ko xam, waaye nee na foofu dañ koy yëg dëgg ba xam ni jëf gu nekk dañ koy peese. Ba nee na kenn ku si jëfoon jëf ga nga xamante ne safaan la, day métti si yow, tiis si yow lool. Ka nga xamante ne da nga jëfoon jëf ga nga xamante ne yiw la, day neex si yow lool ba daanaka doo bëgg weesu foofu.
Ginnaaw gi nag dina ñëw di nettali ay jëmm ya nga xamante ne toll woon nañ wet googu, naka lañ dundee foofu. Bi njëkk bi ñu say nettali mooy benn soxna, daanaka du ñu wax turam, kooku fii Sénégal gii la dëkk, moom Médina la dëkkoon. Nee na loolu ba mu ko dalee, hôpital la ne woon. Ba mu ko dalee, dafa jékki-jékki mel ni que dafa dekkee fenn fi nga xamante dafa ñuul kurus, mu gis ay nit yu bëri def maanaam rang, ñii kaalawu, def benn rang bu jub xocc fu ñuul kukk, ba pare nag ñaari bunt yu mag tijjee ko seen kanam. Benn bunt bi leer la, ñu bind si Muhammadu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bunt bi lëndëm la. Nee na ay malaaka ñu ngi leen wër seen pegg, ay malaaka taxaw si diggante ñaari bunt yooyu, naan képp ki nga xamante ne dëggaloo woon baat bi Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci réer ngay deewee, maanaam safaan nga jëm. Képp ka nga xamante ne maanaam baat bi dëggaloon nga ko si kaw suuf, di jëfee sunna, di dund kem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñu ko diggalee, Sëriñ Tuubaa indee ko, daanaka tey mucc nga, buntu leer ngay, si buntu leer bi ngay dugg. Nee nañ ci bunt yi, buntu leer bi ñu ngi fay dégg, di fa gis ay xet gu neex di fa ñëw ak leer lu mel ni itam ay ree. Waaye neen tam benn buntu lëndëm bi ñu ngi fa dégg itam ay yuux yu tar ak saxaar di fa génn. Kooku daanaka loolu ba mu ko dalee, nettali na ko ñu bëri ci koñ boobu mu dëkkoon fii si Dakar di Médina. Ba daanaka daf si jógee soppeeku lool, nekk nit ku baax lool. Ba keroog muy génn suuf sax, dañ ko doon wax naan kon naan mooy yaayu xale yi, ndax dafa nekkoon nit ku baax a baax, fop maanaam téye ñëpp, la mu am di ko bokk ak ñëpp, maanaam gën a tump si njub, wattandiku tere yi. Ñu ngi ñëwaat ci beneen waay bi nga xamante ne moom américain la, Californie la dëkk. Nee na loolu ba mu ko dalee, ba mu nekkee si ambulance bi, ndax maanaam dañ ko agressé woon, ñu jam ko paaka. Léegi nag urgence yi ñëw jël si ko, di ko yóbbu hôpital ci ambulance bi. Mais nee na ba ñu nekkee di ko teg seen mbir yooyu, seen électrochoc yooyu, nee na dañ ko ko teg rek, mu dégg seen appareil bi naan teet, mel ni que maanaam roue bi dog na. Nee na jamono jooju rek la yëg ni mel ni que ambulance bi dafa explosé. Nee na ambulance ba mu explosé, dafa mel ni yaramam dafa dal, dañ ko sànni, mu wàcc fenn fi nga xam ne dafa mel ni désert bu xonk cur, ba pare tàlle ko ñareet. Nee na mi ngi gis boppam, dafa mel ni yaramu neen la defoon. Nee na yaramam ba muy dal si désert suuf soosu, nee na yaramam mi ngi dal si suuf si tàng jër, ba nee na mi ngi yëg yaramam ni mu naan mel ni yàpp ba nga xamante ne dañ ko teg di ko waaj rusi. Nee na mi ngi yuuxu di yuuxu, waaye daanaka ñamu ne woon si ambulance sax gisuñu ko, dégguñu ko. Nee na ba mu tëddee noonu, jaaxle na, xamul li ko dal, muy yuuxu di yuuxu, la mu xamoon lu nekk wax na ko. Waaye neen dafa jékki-jékki toog ba si yàgg rek, mel ni yaram dañ ko fixé si suuf, mënul yëngatu, mënul def dara, daanaka yuuxu rek la mënoon. Nee na ba mu xoolee ndeyjooram, dafa mel ni dafa gis ay unk yu bëri, maanaam jóge fenn fu nekk, toll ci ay millions, maanaam jub si ko. Ñi ngi daw di ñëw, mënul wëlbatiku, mënul def dara, mi ngi yuuxu di yuuxu di yuuxu, waaye nee na kenn mënu ci dara. Ba nee na mi ngi yëg ni maanaam lu mel ni benn unk mi ngi jël boppam, maanaam dugal ko ci biiram, mel ni luy xëcc maanaam ak butit ci biiram, bëgg ko xéwaloo. Nee na mi ngi yuuxu di yuuxu di yuuxu ba yuuxu fi mu mën a yem ak tiit fu mu mën a yem, waaye nee na kenn gis ko, kenn xamul woon mbir bi, kenn xamul woon lu mu doon dund jamono jooju. Te li si gën a kéemaane ci maanaam misaal yooyu ñuy nettali mooy jëmm ni jëmm yi nga xamante ne lii daf leen dal, ñoom ñëpp suñ ñëwee dañuy soppeeku ba daanaka psychologiquement borom xam-xam yi nee nañ seen xel nu muy doxee du bokk ak nit normal seen xel na muy doxee. Te dañ siy jëlee itam ay xam-xam yu doy waar. Ñu ngi siy nettali benn waay bi nga xamante ne Californie la newoon. Moom loolu ba mu ko dalee, ba mu yeewoo di nettaliku, di nettali naan lii dal na ma, gis naa lii, war nañ ma lii, ñoom gëmuñu ko woon. Mu ne de loolu ba ma dalee, sama ruux génn sama yaram, maanaam di naaw di dem, ma gis àdduna lépp li fi xew. Mu ne ba ma tolloo ci ay montagnes yu ñuy wax les cagnottes, gis naa fa benn camping car bu mag bi nga xamante ne dafa yeb borom këram, benn borom kër ak ay njabootam. Dañ doon def lu ñu naan pique-nique ci àll bi, waaye seen oto dafa dérapé, maanaam wàcc si montagne bi, benn garab téye ko à 30 mètres du sol. Mu ne loolu de wan nañ ma ko ci ba ma tolloo foofu, ñooñu gëmuñu ko. Mu ne leen di wat naa si Yàlla, li mu wax dëgg la, nde wax naa leen ko tamit, ñii su fekkee defoo leen ci dara ba ñu dee, dinaa leen porte plainte, wax ni wax naa leen ko, yaa leen jëfewul. Médecin yi ñoom it seen bopp jaaxle ne comme que dañ ñu ko wax rek, nañ jéem a xool. Boobaa lañ téléphoné shérif ba nga xamante ne moo nekk foofu, moom it Ñu signalé ko ko, moom it mu dem fañ ko wax. Ba mu taxawee ci montagne bi rek la gis ay nit yu yuuxu. Ba mu xoolee ci suuf la gis daanaka camping-car bi daanu si suuf, benn garab tey ko exactement fi ko waa ji waxee woon. Famille boobu nekk ci biir, maanaam di yuuxu di ñaan wallu. Ginnaaw gi nag si la ñëw jëlee leen fa. Waa ji nag bañ ko waxee ne ko lii nag naka la demee, lan moo tax nga xam ko? Mu ne ko loolu yëpp Yàlla moom ko wanoon, ndax sama ruux da doon génn di gis loolu yëpp. Mu ne ba ma yéegee sama ruux di dem di naaw foofu yëpp, dama gis lu fa xew. Nit yooyu nag di ñaan, nga xamante ne wéeru wu ñu woon fenn fu dul Yàlla. Loola warloon Yàlla dellu ma sama ruux ngir ma ñëw wax leen lii ngir wallu leen. Am na tamit beneen waay tam bi nga xamante ne loolu ba mu ko dalee, mu naan gis naa lii, wan nañu ma lii, nit yi dañ ko weddi woon. Mu ne médecin bi na nga xool si sa poche, sa poche ndeyjoor, sa poche ndeyjoor de soo ko xoolee di si fekk benn craie bu bleu. Médecin bi xool gis si craie bu bleu bi, médecin si boppam jaaxle ne ko noo ko xamee? Mu ne ko ba ngeen yaakaar ne dama dee, dee mu woon, maa ngi dund. Sama ruux mi ngi doon dem ak ñëw, te maa ngi la doon topp ba nga jógee sa kër ba keroog ngay agsi fii. Maa ngi la gisoon laataa nga doon ñëw hôpital, sa kër nga nekkoon, nekk ak sa doom ba daanaka jox turam, ne ko seen saal ngeen newoon. Sa doom xale bu ndaw la, daanaka jardin d'enfant la nekk. Léegi mu toll si jàng bind, mu jox la ardoise am, ne la yaay wan ma nu ñuy bindee ay lettres, nga di ko ko wan nu ñuy bindee ay lettres. Jamono jooju nag la sa portable sonné, ñu ne la na nga daw si ñëw hôpital ndax am nga benn urgence. Mu doon man ci nga jëlee craie bi, dugal gaaw, dugal ko sa poche, lu ñuy wax par inadvertance, tayu ko, jox ardoise am doom bi, ne ko sama doom de dañ ma woo hôpital, foo ma bàyyi la fi dem. Ba mu ko ko waxee, médecin bi waaru si Yàlla, xam ni loolu lu wér la. Te dafa am histoire tam yeneen yu mel noonu ñu bëree bëri bëri, ñu bëri loolu ba mu leen dalee ñëw nañ wax ay mbir dina am, te yooyu mbir am na. Am na ñeneen tam ñi nga xam ne waxoon nañ ay mbir yi nga xamante dafa amoon fu sore, comme cas yu ñu ko expliqué, te loolu amoon na. Beneen waaye tam ba mu ñëwee nee woon na amoon na ñaari oto ya nga xamante accidenté woon nañ, wax fu sore ne oto yooyu ba ñu accidenté am na ñaari nit ñi si dee, ñeneen ñett yi dañoo mucc. Ba ñu xoolee gis ni loolu lu wér la, ñu ne ko naka nga gis, naka nga def ba gis accident boobu? Mu ne sañu borom moo ma ko wan. Ñu ne ko naka nga def ba gis ni ñaari nit dañ si dee? Mu ne dama gis ay malaaka wàcc si kaw suuf di jël ruu yooyu di yéeg ak ñoom. Muy ay histoire yi nga xam ne lu wér la, daanaka ay téere xam-xam yu bëree bëri bëri dañ ko indi. Daanaka jamono ji suñ ko doon wàññi, mu nekk li nga xam ne xam-xam dañ ko nangu, nga xamante ne borom xam-xam yi gën a mag ni ki sociologue yi ak mathématiciens yi ak psychanalystes yi ak psychiatre yi dem.